بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه ولا في ذاته ولا في صفاته. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante suñu Boroom bi subhanahu wa ta'ala, dolli ci luñ ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyidul awwalina wal axirin, sayyiduna wa habibi qulubina Muhammad ibni Abdillah, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yépp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Tey ñaan Yàlla mi dara tawul mu boole ñu nangul jaamu yi, jéggalaale ñu rëcc rëcc yi. Mbokk yi, tey dañoo bëgg a def benn taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi nag ci ay tomb yu fasantikoo lay nekk. Bi ci jëkk mooy xarabatul islaam, mooy diine ji nga xam ne moom la nu Yàlla baaxee, muy al islaam. Mu nekk diine joo xam ne diine ju mat la, léppam di dëgg. Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem mu jox ko ngën ji mbindeef, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu andil ñu ko. Lépp loo xam ne dafay defar suñu dund fii ak fële mi ngi ci biir diine ji. Waaye mbokk yi, taxaw seetlu bi dafa war a doon ndax ñi nga xam ne ñoo ngi askanale seen bopp ci diine lislaam, ndax ñi ngi jëfee santaane Borom bi subhanahu wa taala, wala boog ñu ngi wàcc yoon wi. Boo seetee doomu aadama yi ni ñu baree ci àddina bi, waaye kuréel bu ndaw bu tuuti mooy ñi nga xam ne ñooy tënku ci santaane Borom bi subhanahu wa taala, mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ay tereem, fi atun qalila la. Waaye ñiy wuyoo lislaam moom bari na trop. Loolu nag dafa nekk sunnatullahi fil ard. Boo demee ci alquranul karim, di nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy bàyyiloo xel ne ñi nga xam ne ñoo ma gëm ñu néew lañu, ñi nga xam ne ñooy xellu ñu néew lañu, ñi nga xam ne ñoo xam ne dañ may topp ñu néew lañu. Xilla boobu nga xam ne moom la Yàlla bari ci ay barab ci alquran yum ñu ko bàyyiloo xel, ñun suñu mbir moo war a doon kuréel gu ndaw googu nga xam ne moom la Yàlla ne ñoom ñoo ko gëm, ñoom ñoo koy topp. Ñun danoo war a fexe ba bokk ci ñooñu. Yàlla na nu si Yàlla boole. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa fàttali lu bare bari, wax ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa. Mu ne diine ji nga xam ne mooy lislaam de dafa tàmbalee ci tumranke, maanaam ay ñetti nit, ñeenti nit, juróomi nit, ñu koy mun munee di ko mun munee ba mu am ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, mu digal ko ne ko feeñal ko, mu feeñal ko. Ñu bari daw si ñëw, waaye am na si ñoo xam ne intérêt moo leen tax a ñëw, mu am ñoo xam ne bañ ku leen ŋàññi moo tax ñu ñëw, waaye fi atun qalila la. Mu ne ni nga xamee ne noonu la lislaam mel nii, nga xam ne ci biir ruq lañ ko daan waxee, ci biir néeg lañ ko daan waxee, ba mu génn ci pénc mi, bu boobaa ñu bari dinañ daw fekk si ñu. Waaye buñ demee ba jamono di waaj a jeex nag, ci axiru zaman, lislaam nam tàmbalee woon noonu lay melaat. Maanaam Ñi nga xam ne ñoo koy wuyoo dinañu bari lool, mais ñi nga xam ne ñooy appliquer règlement yi nga xam ne moom la l'islam tëral, ñu néew la ñuy doon. Moo tax Seydina Muhammad ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa. Mu teg ci ne fa tuuba lil ghuraba. Waaye nag texe ñeel na ñi nga xam ne bu l'islam di tumranke, ñoom dañuy ànd ak l'islam ci tumrankeem googu. Ñooñu nag seen dund du neex. Neex bi mooy lan? Ñàkk neex bi mooy lan? Mooy ñoom la ñuy ŋàññ, ñoom la ñuy xas, ñoom la ñuy ila axir, fu nekk ñu dëkkal leen fa. Lu tax? Parce que dañoo ngoy ci alquran, dañoo ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu lu nekk dinañ ko dégg, waaye groupe bu ndaw la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na texe ñeel na ñooñu nga xam ne ñooy xuraba fi axiri zaman. Mu ne ña saxaaba yi dañ koo laaj ne ko waaw, bu boobaa man humul xuraba ya rasulallah? Mu ne alladina yaslixuuna ma afsada naasu min sunnati. Ñi nga xam ne ñoom ñoo tënku ci kuréel bu ndaw googu mooy ñi nga xam ne dañuy xar seen tànk tubéy di jéem a saxal li nga xam ne moom la Yàlla santaane ak sunna bi nga xam ne moom laa jàngale. Groupe bu ndaw a ndaw la. Yàlla nu si Yàlla boole, mbokk yi.
Amiin.
Buñ delluwaatee ci taarix, dinañ gis ne diggante bi Yàlla yónnee, bindee doomu aadama, teg shari'am, yónni ay yonentaam, kenn ku si nekk ci yonent yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon, saw ñoñ ña la fa wuyu ñu tuuti la, ñu néew a néew la par rapport ak maanaam mbooloo mi nga xam ne ci lañ doon woo jëme leen ci yoonu Yàlla. Ñiñ doon woo jëmale leen ci yoonu Yàlla, mbooloo mu bari la, waaye ñi wuyu si ñu tuuti lañu. Moo tax atibaaul xaq mooy ñi nga xam ne ñooy topp dëgg. Hum qaliluun, ñoom ñu néew lañu. Ñi topp dëgg mooy lan? Mooy ñi topp santaane yi borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi ay tereem. Waaye li ëpp ci doomu aadama yi, li Yàlla santaane nekkuñu si, lim tere ci lañu nekk guddi ak bëccëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali ñu loolu ne leen ci aaxiru zaman noonu lay demee. Moo tax mu ne bu boobaa dañuy def li alquran santaane: alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza htadaytum. Jamono dina yàqu, yàqu boo xam ne nit ñi kenn ku si nekk bu boobaa yow yemal ci say mbir rek. Yemal ci say mbir mooy lan? Saxal ci santaane yi borom bi subhanahu wa taala, éviter ay tereem, wattandi ko bu baax a baax. Saa yu fekkente ne njuumte am na, delluwaatal sa bopp sa borom mi nga xam ne moo la fi indi, sant la nga jaamu ko. Bu boobaa yow da ngay bokk ci fi aqalilan boobu. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne aaya boobu niñ ko mën a déggee, Seydina Abubakar daf koo laaj: alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza htadaytum. Yow daal jubalal rek, gaa yi bu ñu nekkee ci seeni mbir rek, bàyyi leen ak seeni mbir. Yow nekkal ci santaane Yàlla yi, bàyyil ay tereem. Seydina Abubakar ne yonent bi: waaw, est-ce que dañoo war a tëju suñu néeg yi rek, wala dañuy bàyyi nit ñi di def rek te duñu wax? Mu ne ko déedéet. Bu boobaa i'tamiru bil ma'rufi wanhaw anil munkari hatta idha ra'aytum shuhhan mutaan wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'asira wa ijaba kullu zi ra'yin bi ra'yi. Mu ne bu boobaa nag fa alayka bi nafsika wa daa amral awaam inna min waraikum ayyaman as-sabru fihinna kal qabidi ala al gamra. Yàlla nu Yàlla boole si ñooñu, mbokk yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko déedéet. Bu boobaa jamono bu yàqoo nga ne ah, man daal gaa yi li ñuy def sama yoon nekku ci, sa yoon a ngi ci. Ndax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, moom la Yàlla wax. Nga naan sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo génn ak topp dinañ la indil ay jafe-jafe ba nga xam ne jaamu Yàlla gu sell gi nga daan def sax dootoo ko mënati. Moo tax sa yoon a ngi ci. Bu boobaa digleel lu baax, tere lu bon. Nee na moment boobu nag di nga gis koo xam ne alalam moo tax ñu topp ko, darajaam moo tax mu topp ko, wala ila axir, nga xam ne zahiru doomu aadama yi la ñuy gis di leen ci toppee. Alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza htadaytum.
Waaye alayka bi nafsika wa daa am ka amral awaam inna min waraikum ayyaman. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne am na ay bés, ay fan yoo xam ne ñi ngi ñëw, maanaam axiru zaman la bëgg a wax. Mu ne alqaabidu ala sunnati kal qaabidi ala al gamra al mutamassikuna ala sunna, maanaam ñi nga xam ne ñoo ngëpp ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg jëfe li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi jële ko fa borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ñooñu day dañuy mel ni ñu ngëpp xalu safara, ngëpp xalu safara ba pare ñu ne la ngëpp ko, waaye bul siicu, bul jàmbat, bul ila axir. Gis nga kon dund sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi xamle woon na ne lu jafe la, waaye nag da ngay bokk ci ñi nga xam ne alxuraba. Bu yonent bi ne waxee ne fa tuubaa lil xuraba, yow fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne alxuraba mooy ñi nga xam ne l'islam lu mu néew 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 doole, yow fexeel ba bokk ci kuréel googu nga xam ne bu l'islam di néew doole na la fekk ci biir diine l'islam boobu. Léegi ana ñaata nit ñooy askanale seen bopp diine l'islam, koo ci ne bokkoo ci mu andil la ay problème ak i jafe-jafe, te li Yàlla santaane nekku ca, li Yàlla tere ca la nekk, ba pare naan la jullit laa. Al muslim mooy ki nga xam ne dafa jox léppam borom bi subhanahu wa taala, du am ay xiyaar, maanaam di am choix ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Lu Yàlla digle rek mu neex bakkan beeg mu naqari ko, moo yem ci moom. Comme Yàllaa ko santaane daal moom da koy def. Kon nag boo seetee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom dafa dikk résumé li nga xam ne moom la yonent yi jiitu woon indi. Bu ngeen seetloo, amul benn yonent boo xam ne Yàlla yónni na ko aw xeetam ñépp ànd ak moom, amul. Loolu mooy tegtale ne aljanna ña fay dem du bari, waaye alquran wax nañu ne safara day fees del. La am la am la anna jahannama min al jinni wal ins. Donc doomu aadama yi ak jinne yi ñooy feesal aljanna, afon ñooy feesal safara. Donc ñiy dem safara ñoo ëpp ñiy dem aljanna. Loolu wax Yàlla la. Moo tax safara bu boobaa day xaacu di fippu di fippu, ñu koy laaj halim talati, mu naan hal min mazid. Yàlla naan ko fees nga, mu naan ndax dafa am loo may dolli, dolli ma waay ci gaa yi nga xam ne bi nga diglee defuñu, bi nga teree bàyyiwuñu. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu mbokk yi. Kon xurbatul islam bu mu jaaxal kenn, ni l'islam mel nii bu mu jaaxal kenn, loolu sunna la, sunnatullahi fil ard la. Bari na ci ñun ñoo xam ne duñu calculer, bari na ci ñun ñoo xam ne duñu jëfe seen xel, bari na ci ñun ñoo xam ne dañoo génn topp, bari na ci, bari na ci ila axir. Fi'atun qalila, maanaam kuréel bu ndaw, ñoom ñooy topp Yàlla subhanahu wa taala, jaarale ko ci njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram. Xam nga yonent Yàlla Nuux, Yàlla yónni na ko. Alquran mi ngi ñuy nettali alfa sanatin illa xamsina aman, koo xam ne dund na ak waa xeetam di leen woo ci Yàlla, kaay leen ñu jaamu Yàlla moom kenn, buñ ko bokkaalee kenn mbaa lenn. Mu dund daanaka 1000 at, ni ko alquran waxee, alfa sanatin illa xamsina aman, lu toll ci 1000 at yu manqué 50 at. Waaye ñi ko wuyu si matuñu 100 nit, ñi ko wuyu d'accord ci li muy woote matuñu 100 nit. Kadalika qawmu Aad, Yàlla subhanahu wa taala yónnee leen Huud, ñu def ko la même chose. Mu yónni Saalix ci qawmu Samuud, ñu defaat ko nañu defoon ñee. Qawmu Luut nga xam ne mbiru góor jigéen lañ doon def, kadalika. Toujours ñu bon ñi ñooy ëpp ñu baax ñi, waaye yow fexeel ba boole sa bopp ci ñu baax ñi, bañ cee génn. Waaye loolu règle la boo xam ne Yàlla ko tëral. Moo tax boo seetee yonent Yàlla Ibrahim moom it kadalika, ba mu wootee Ñu baree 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 bare dañ ko woon ginnaaw, tuuti ñoo ànd ak moom, fexeel ko, dugal ko ci safara sa ila axir. Alquran di ñu nettali. Kadalika boo ñëwee ci yonent Yàlla Ismail, boo ñëwee ci yonent Yàlla Idris, boo ñëwee ci yonent Yàlla Yusuf, ila axir. Benn yonent nag ñëwul ba pare woote am unanimité, amul benn yonent amu ko. Moo tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy mettre en garde, bàyyi leen xel ne jamono dina ñëw kuy woote lislaam yaay gën a sonn, yow la ñuy gën a ŋàññi, yow la ñuy, boo buggee appliqué wu rek, appliqué sunna à la lettre, ñu ne dafa compliqué, kii dafa compliqué, waaye li muy def ni xanaa du sunna rek la, xanaa du nangam nangam ila axir. Yooyu ay détails yu sew la yoo xam ne dafa mën a màbb suñuy jëf. Yàlla subhanahu wa taala moom la tànn jox ko alquranul karim, ne ko yóbbulal ma ko sama gaay yi, nañ ko utiliser comme lumière, mu leen di niital addina bii ñu nekk, kadalika di leen niital fële ñu bëgg a jëm. Lii xew yowmal qiyaam amul kenn ci ñun koo xam ne xam nga ko. Ni nga koy xamee mooy li la ci Yàlla xibaaral, wala yunabbi'uka mislu xabiir. Li Yàlla wax ne yowmal qiyaam nii la mbir yi di demee, nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee, wala sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy wax ne bés ba nii ak nii ak nii lay demee, kenn demul dellu si. Kon ki ñu ko mën a nettali, nettali boo xam ne bu mucc ayib la, mooy Yàlla mi ñu fi indi ba pare yëgal ñu ne bés boobu dinaa ko amal. Dinaay faral di wax ne addina bi fii woote boo mën a woote dina am ku bëggoon a ñëw te du teew, ba mu des yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam bëgg teew bañ teew la, ñëpp ay teew. Te buñ teewee comme ni ko alxuraan waxee, kenn ku si nekk individuellement ngay ñëw jàkkaarloog sa borom. Xoolal doomu aadama yi ni ñu bare, la ko jëlee ci maam aadama ba keroog àddina di tukki, li fi judd ci ay nit yëpp, kenn ku si nekk booy ñëw ci sa borom individuellement ngay ñëw, yow kenn yaay ñëw. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Yàlla nee na kenn rek, par kenn kenn. Xam naa bu doon ñun la dañ naan ah mbooloo mi yëpp nag lañ leen mën a régler benn yoon ila axir. Waaye Yàlla mi indi àddina bi fii, indi doomu aadama yi fii, amal àddina bi, bind asamaan ak suuf ila axir, li fi ne yëpp moom la. Su ne leen dinaa ko def, te lim diggee woon yëpp def na ko, lim diggee woon yëpp def na ko nag moom Yàlla subhanahu wa taala. Lu mat a bàyyi xel la, fexe ba dund li nga xam ne moom lan ñu sant. Dund li ñu sant mooy lan? Jéem kéemtalaay kàttan ci suñuy effort jaamu suñu borom ñi nga xamee ne noonu la ko bëggee. Te jaamu gi nag du ñu jël suñu xel yi rek daane nii laa ko yaakaaree, nii laa ko foogee, nii laa déedéet. Ki ñu jàngaloo ay mbiram mooy Seyduna Muhammad, mbokk yi. Moom la Yàlla wax ne wa in tutiuhu tahtadu, mooy jëmm ji nga xam ne bu ngeen ko toppee rek jubal. Ñan yi nag ñi ngi fi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sama yoon wi moom mooy yoon wi jëm ci man, waxi Yàlla la. Am na ay ñall yu jàll yu dog yoon wi, boulevard la, ay ruelle ñoo ko dagg. Dagg yooyu ñu leen dagg, bul jaar ci yooyu, jaaral ci yoon wi, bu boobaa di nga yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala. Mbokk yi, ñi nga xam ne tamit Yàlla subhanahu wa taala da leen a nattoo, ñu nekk ci kanamu mbooloo mi, ñu nekk ci kanamu mbooloo mi. Yonent yi ñu fi tudd yëpp, kenn ku si nekk dangaa def daawa, maanaam woo nit ñi ci lan? Ci wéetal Yàlla, ci jaamu ko, ndax moo ñu fi indi. Bu neexoon suñu boroom subhanahu wa taala dañuy bind rek boyal ñu, bàyyi ñu fii. Waaye daf ñoo bind ba pare am ay règlement yu mu tëral ne nii laa bëgg ngeen dëkkee fi. Su ngeen dundee def li nga xam ne moom laa santaane, imma jannatun abadan wa imma annaar abadan. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, Dafa woo waa Quraysh. Mooy premier sermon bi nga xam ne Seydina Muhammad def na ko, mooy awwalu xutbatin xatabaha ar rasul sallallahu alayhi wa sallam bi Makka. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu dajalee waa Makka yi, bëgg leen xamal ne moom la Yàlla tànn yónni ko, moom la Yàlla tànn yónni ko, ndax bokk na ci ndigal yi ko Yàlla jox mooy balligh ma unzila ilayka, balligh ma unzila ilayka, li ma la jox danga koy jottali, jottali ko, jottali li nga xam ne moom laa wàccee ci yow. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu dajalee waa Quraysh, déglu leen kàddu yi nga xam ne moom la jëkk, mooy première xutba bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam def. Am na ñaari xutba yu am importance, mooy première xutbaam boobu muy dénkaane la, waaye dénkaane bu mujj bi, bi nga xamee ne mi ngi ci waajal génn àddina. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna raida laa yakdibu ahlahu, inna raida laa yakdibu ahlahu. Maa leen di xamal ne képp ku Yàlla nattu ba nga jiite ay mbooloo, waroo wax la ca gannaaw dëgg ñeel ñi nga xam ne ñoo lay déglu. Dégluwaat leen xutba bi bu baax, mbokk yi. Inna raida laa yakdibu ahlahu. Ñun suñu njiit yi, lépp luñ ñu wax la ca dul dëgg moo ëpp lu ciy dëgg. Seydina Muhammad ne wallahi law kazzabtu nnaasa jamian ma kazzabtukum. Mu ne giñ naa ci sama boroom, yéen waa Quraysh, yéen laay waxal, su fekkoonte ne damay wax la ca gannaaw dëgg sax, yéen du ma leen ci boole, yéen dëgg rek laa leen di wax. Wallahi law kazzabtu nnaasa jamian ma kazzabtukum, du ma leen wax mukk la ca gannaaw dëgg. Mu ne walaw xarartu nnaasa jamian ma xarartukum, su fekkoon tamit ab workat laa, damay wor, yéen waa Quraysh du ma leen wor. Wallahi alladi laa ilaha illa hu, maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, ne inni la rasulullahi ilaykum, man de man la Yàlla tànn yónni ko ci yéen. Mu ne xaasatan ci yéen wa amatan lil umma al islamiya. Yéen nag ak jagle la ngeen fekkee giseeg man. Dana am aw xeet woo xam ne gisuñu ma, waaye ñoom it Yàlla yónni na ma ci ñoom, mooy ñun ñii gisuñu Seydina Muhammad, waaye ku ko sopp lañu, sopp nañ ko lool. Yal na Yàlla saxal cofeel googu si ñun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ci ne wallahi la tamuutunna kama tanaamuun. Na ngeen jàpp ne ni ngeen di nalawee nii di yeewu, dee di ñëw, noonu la leen di def. Xam nga boo nalawee ba keroog ngay yeewu, yow bokkatoo, li xew xamoo dara nga ca dul xam. Mu ne bàyyi leen xel ne di ngeen faatu ni ngeen di nalawee di yeewu nii, loolu mooy am. Waaye la tubaasunna kama tastayqizuun, dinañ leen dekkal comme ni ngeen di yeewoo, ni ngeen di nalawee ngeen di deewee, ni ngeen di yeewoo noonu lañ leen di dekkale. Exemple la leen doon jox, ne leen bàyyi leen xel loolu. Mu ne wala tuxaasabunna, jàpp leen ne kenn ku si nekk la nga jëf dinañ la ko régler. Wala tujzawna, dinañ leen fay nag kenn ku si nekk tamit bil ihsaan ihsaanan. Bu dee yiw la, yonent bi ne ni yiw rek ngay am, moom la la Yàlla di fay. Bu dee yiw nga def, yonent bi nee na yiw lañ lay fay. Mu ne wa bi suu'i suu'an, bu fekkente ne da nga def safaan ba, loolu ngay am. Mu ne imma jannatun abadan, bu boobaa nag aljanna ba faw, wa imma annaaru abadan, wala boog safara ba faw. Yàlla na si Yàlla musal. Mbokk yi, lii mooy premier discours bi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko waa Quraysh. Ñun ñëpp ñu bokk ci nag, ñun ñëpp sermon boobu dafa am lu ñu war a def si ñun. Boo jiitee ay mbooloo, deel wax dëgg, dee leen wax dëgg, bu leen wor. Fàttali leen ne àddina bii ñu nekk ay jaaruwaay la, dañ fiy jóge, dafa am fuñ jëm. Buñ jëmee Foofa dinañ ñu dekkal, kenn ku si nekk ñu laaj la sa jëf, imma nga dem aljanna wala nga dem feneen fa. Yal na nu Yàlla yóbbu aljanna ñun ñëpp. Mbokk yi, lii ay dénkaane la yoo xam ne dañ ko doon dénk suñu bopp, di leen ko dénk, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yàlla nu Yàlla saxal ci diine ji nga xam ne moom la ñuy askanele suñu bopp, muy Islaam. Yàlla dundal ñu si, rey ñu si, dekkal ñu si, wane nañu ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yomb na Borom bi, yàlla na ko Yàlla defal. Innahu yasirun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.